Mi xëy dikk ak ñun ci lu aju ci président Macky Sall ak jamono ji nga xamante ne ji foofu la toll. Ñi ngi doon wax fan yële mbiri dialogue national. Observateur nañu ba mu ko lancé ba yëfi am réussite, léegi nag wees na foofu. Ci waxi dialogue politique la ñu nekk, mu war koo jox kon ministre intérieur mu di Abdoulaye Daouda Diallo, mu war koo doxal semaine bii di ñëw. Moom Abdoulaye Daouda Diallo, Observateur nañu war naa daje ak mouvement politique ak parti politique yi nekk ci réew mi ngir waxtaane code électoral beek lu aju ci fichier électoral bi. Loolee lépp Observateur dem na ci ba jeex ngir di ñu ko leeralal. Wax nañ ne war nañu cee gaaw. Ñeneen ñi ngi ñoo xam ne seenu jaar ca kaso ba gaaw na lool, génn nañu. Réew mi quotidien xëy ci dellu siwaat, mu di Bibo Bourgi, Alioune Samba Diassé ak Pape Mamadou Pouye. Journal bi nañu gannaaw ba ñu leen jàppee ci coowal traque des biens mal acquis, di topp gi ñu doon topp teraanga julewul, mujj nañ leen bàyyi naka démb ñu dem. Ki nga xamante ne ji moo di Bibo Bourgi ak Alioune Samba Diassé dañ leen a may kon ndigal ñu génn réew mi dem faju ji. Pape Mamadou Pouye moom liberté conditionnelle la amee, ndax moom 5 ati kaso lañ ko tëjoon. Le Quotidien xëyee Karim Wade, xëy ñu xamal ne ginnaaw kon Pape Mamadou Pouye kon am na liberté conditionnelle, ubbi na yoon wi ngir Karim. Karim kon ku bu am yaakaar ci ne moom it dina mën a génn kon ci kaso bi, ndax Pape Mamadou Pouye génn na. La Sénégal moom amu ci sikki sàkk. Laas lii la xëyee, mu di Karim vers la sortie, maanaam Karim Wade kon mi ngi ci yoon wi ngir génn ci kaso bi ginnaaw bi ñu libéré Bibo Pouye ak Alioune Samba Diassé. Enquête moom it gis ko, mu di Karim Wade mi ngi ci salle d'attente bi, léegi tey kon mu génn ci kaso bi. Loolee moo nekk ci Enquête. La Tribune xëy ñu xamal ne Karim Wade ay fanam ci kaso bi lu ñuy wàññi la jamono ji. Abdoulaye Wade ak Macky Sall nag moom, ginnaaw ba ñu déggantee téléphone, Macky Sall woo ko doon ko ndokkale ci anniversaire am bi. Léegi tey ki nga xamante ne ji mooy Macky Sall dana dem seeti ko, ndax ma nga ca France te ñu bëri ñi ngi joxtu ne bu paree ca lam fay def dana dem Versailles dem seeti Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade ak Macky Sall, Idrissa Seck mi ngi leen di tuumaal ci Populaire. Lan mooy tuuma bi? Moom Idrissa Seck nee na kii di Macky Sall ak Abdoulaye Wade dañu koy complot. Ñaar ñi yàgg nañu ko complot, ñoo ko complot woon, léegi nag ñi ngi bëgg a teg dil ci ndoddu askan wi. Complot bi lan la? Walfadjri xëy ci dellu siwaat ak kàddu Idrissa Seck yi mu ne dialogue national bi ñuy wax ci réew mi ak lu aju ci li nga xamante ne ji mooy retrouvailles libéral du dara lu dul teg dil, du dara lu dul complot askanu Sénégal. Pape, ñu jeexalee ko ak lambu ji. Sunu lambu la ñu jëm. Mi xëy ci waxtaan woo xam ne séq na ko ak Richna, ne woon ni jamono entraîneur équipe nationale, muy xamle xalaatam ci combat Lac de Guiers 2 ak Yaxya Diop Yékini. Nee na combat boobee bu fekkente ne weesu na 3 minutes, Lac de Guiers day ñàkk, kon Yékini moom mooy daan. Mu teg ci sax ne moom amu ci sikki sàkk. Li mu gis moom Richna ba jàpp ko wax ko waa sunu lamb mooy Yékini mooy daan Lac de Guiers 2, Pape.